Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko ñaan, dañuy ñaan rek que ni distinction yooyu, maanaam médaille yi nag laay wax, yoo xam ne dañ ko tappal yenn membre comité exécutif bi, tappal ko délégation bi demoon si CAN, que médaille yooyu ñu mën ko wàcce ba yeneen membre yi nga xam ne ñu nekk si comité exécutif bi ñu mën si am. Xam nga, ñu nekk si comité exécutif bi, ñooñu ñi nekk si football bi ñoo leen jox bopp, jox leen confiance ni yéen li ngeen di représenté. Comme ni ma waxee nag si bataaxal bi, football li nga xam ni ñëpp a siy jàppale, ñëppay defandoo, ñëppay xàccandoo, ñëppay dóorandoo. Donc jàppal nañu ñooñu nga xam ni en 2021 déjà am na ñu nekkoon si ñoom ñi nga xam ne demoon nañu gagné ko, biñ ñëwee joxe nañu ay médailles, bokkuñu si. 2021, 2026 bi aussi ñëwaat nañu di joxe ay médailles. Dañuy ñaan rek njiitum réew mi, dañ koy ñaan nag, du démarche syndicale, du leneen, te waxuñu nag yeneen distinction, waxuñu yeneen récompense wala leneen, mais distinction yi la ñuy wax, médailles yi, que ñu mën ko tappal yeneen membre comité exécutif yi, maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci comité exécutif fédération bi, ñu mën ci bénéficier wu.
Abdoulaye Cissé bokk ci comité exécutif bu Fédération sénégalaise de football. 9 waxtu moo dem ba tegal 5 simili ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci politique ak convocation bu Doudou Wade gannaaw émission ba mu doon amal ca Télévision Futurs Médias di faram fàcce ak Papa Ngagne Ndiaye. Moom Papa Ngagne sax ñu convoqué moom tamit ca sûreté urbaine, mu wuyu ji ba noppi, mu des Doudou Wade. Ñi nga xamee nag nekkoon nañ fi ay jamono président groupe parlementaire, nee nañ ñoo ngi koy feddali seen njàppale, ndax kàddu yi mu yëkkati ca émission faram fàcce amul lenn loo xam ne jar naa tax ñu woo ko foofe ca sûreté urbaine. Ñoom nag ñu signé ab bataaxal di ko jàppale, bokk na ci ñoom Aïssata Tall Sall, Mamadou Lamine Thiam, Babacar Gaye, Abdou Mbow ak ñeneen ñoo xam ne kon xaatim nañ ab communiqué di ko jàppale. Moom Doudou Wade war a wuy ji yoon boo jombul niki suba. Coalition Diomaye Président ca Dagana nekk ci terrain bi di waajal élection locale ci département bi, di amal ab tournée massification ñu dippe ko Diomaye ci xol, ànd manko liggéey Sénégal. Loole nag dañ cee bëgg a fexe yaatal bu baax a baax seen coalition bi foofe ca diwaan bu Dagana ak li ko wër. Ñu teewlu kenn ci ñoom di Fally Diagne ak Mamadou Diagne.
Les 11 communes du département, responsables de mouvement yi fi nekk yëpp ak coordonnateurs départementaux de parti yi fi nekk yëpp bokk ci coalition Diomaye Président fi ñëwoon tey ci teewaayu représentante madame la superviseure générale, madame Aminata Touré. Ñu teew fi tey lancé solennellement l'opération Diomaye ci xol yi, Manko liggéeyal Sénégal, pour jàppale président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour dooleel la coalition Diomaye Président, pour yaatal la coalition Diomaye Président dans le département de Dagana derrière madame la superviseure générale, madame Aminata Touré. Liggéey bi li ci des yëpp léegi mooy ñu continuer lancer Diomaye ci xol yi, Manko liggéeyal Sénégal, yaatal ko ci département bi, ci les 11 communes du département. Ñu ngi félicité ñëpp ndax liggéey du liggéeyu benn nit kese. Leaderu coalition Diomaye Président yi nekk ci département bi yëpp di wax nit ñi l'opération Diomaye ci xol yi est lancée. Leader yëpp nañu taxaw ñu yaatal coalition bi dans les 11 communes du département. Incha Allahu rabbi, objectif bi ñu am mooy élection locale yi di ñëw, coalition Diomaye Président gagné commune yëpp ci département bi. Li ñu ci bëgg mooy ñëpp xam ne Sénégal, Diomaye mooy président de la République.
Campagne njaayum gerte bi daanaka yàqu na ba noppi te mu ne satu ko defar. Loolu di kàddu Cheikh Tidiane Cissé, di président producteur yu bassin arachidier yi. Moom nag lam xamle moom mooy daanaka jamono ji amatul yaakaar ci campagne bi, ndax yàqu-yàqu yi foo ko tëkku rek weesu na ko, te li nga xamee moom la Ousmane Sonko andi woon ci ab saafara jurul leen lu dul yeneen jafe-jafe. Mu ciy accusé nag gouvernement bi, waaye tamit exportateur yi nga xamee ne ñoom daanaka kenn gisu leen ci terrain bi. Ñu teewlu Cheikh Tidiane Cissé, président producteur yu bassin arachidier.
Campagne bi, wax dëgg Yàlla, boo koy xool fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, dem bi taxu koy demee noonu, parce que fi mu nekk nii booy xool Sonacos rek a fi nekk. Vraiment mu ngi def effort yu rëy, mais moom au fait ñi nga xam ne ñoo ko waroon accompagner si biir campagne bi, mu nekk les huiliers, ñoom ñu si bëri amuñu xaalis ba doxul. Te vraiment ñi nga xam fi nga xam ne nag foofu la paysans yi jëloon seen lépp yaakaar ko, muy les exportateurs, ñoom itam kenn santiru leen si terrain bi, parce que ñoom dañ doon wax ne dañ leen tegal 40 francs yi, te 40 francs yi buñ ko teggee dinañ mën a dem, mais finalement gisuñu.
Leen dégguñ leen. Fi mu nekk nii nag, boo koy xool, gerte gi ñu ngi koy jaay ci 250 francs. Donc paysan bi mu ngi perte xaalis bu baree baree bare bare ci diggante boobu. Loolu nag waral na ba nga xam ne fi mu nekk nii, je pense que ne situation bi daal fi mu nekk nii presque c'est irrécupérable, irrécupérable dans la mesure où li fi des ci gerte gi fi mu nekk nii, pour nga jotaat ko, xaalis mën na génn ci diggante bi, dana compliqué trop. Kanaa état daf ci effort, mais li ma koy suggéré mooy na gaaw préparer campagne bi nga xam ne moom lañ jublu si pour ñu am semence bu baree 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 bare bare, mu yokk semence bi, da nga maam, en même temps mu jaay indi engrais bu baree baree bari te wàññi ko ci prix bu nga xam ne prix bu yemamaay lay doon pour récupérer, da nga maam, jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ jànkuwanteel ren, ba nga xam ne dinañ espérer avoir une production boo xam ne ëllëg si biir dana gaaw mën a préparer si campagne boobu pour rattraper li nga xam ne moom la difficulté yi paysans di jot. Sinon vraiment situation bi métti na trop.
Cheikh Tidiane Cissé di njiital producteur yu bassin arachidier wax ci collectif des impactés du train express régional di màggal 10 at yi nga xam ne ñoo ngi koy xeex boobaak léegi, jàmmarloo ko nguuru Sénégal. Ci dimanche bi ñu doon amal ab mobilisation bu yaa, ci lañ fàttaliwaat nag seen i jafe-jafe. Bokk na ci seen titre kër yi, mooy titre de propriété yi, waaye tamit fi ñu leen war a yóbbu di site de recasement yi, ñu yembal ko ba mu yemb, ak tamit ñu fay leen mesure d'accompagnement yi. Waaye nag li leen métti mooy kilifa yi daanaka dañ leen dumóoyu bu baax a baax, kenn faalewu leen. Ba tax na nee nañ filee ki fan dinañ yëglu bu baax a baax ba ñëpp dégg leen. Ñu teewlu Makodou Fall di président collectif des impactés du TER, ñu teewlu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñuy interpeller le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, et le premier ministre. Ñu ngi leen di interpeller ci li nga xam ni tey jii mooy li nga xam ni impacté yi moom la ñuy dund, parce que man je ne vois pas normal que ñu def lu mat ay dizaines de courriers yi nga xam ni sans réponse la. Di interpeller aussi le DG de l'APIX, di fustiger attitude am, parce que DG APIX daf ñu recevoir, nee ñu cette fois-ci c'est fini, il va régler le problème définitivement, ba bind kayit ñu signé ñun ñaar ñëpp, mais les engagements yi mu jël yëpp, monsieur Bakary Sega Bathily, DG de l'APIX, respecté wu ci dara. Te bu ñu yaakaaree ni dañuy bàyyi, duñu bàyyi. C'est pas normal aussi le TER de traverser une ville comme Sébikotane sans autant que nga ériger une gare, nga ñëw toj seen poste santé te reprendre waa Togo, parce que population bi amul fu ñu faji. Nga ñëw war a tijji ay voies de passage, ay passerelles, yow dafa benn passerelle ci biir Sébikotane. Donc j'appelle à la population de Sébikotane ñu fesan bi, c'est un problème national, c'est un problème social bi nga xam ni tey jii boo gisee tey jii ñu woo lu mel ni Alioune Tine, Guy Marius Sagna, waa FRAPP ak Ameth Ndoye bu dëkk Sébikotane, c'est parce que léegi affaire yi dafa changé, dootul impacté TER rek ñooy porter seen combat.
Pollution ci lac de Guiers. Lac de Guiers di ndox moomee nga xamee ne kon mooy jox ndoxu naan Ndakaaru ak li ko wër. Fi mu ne nii nag dafa am pollution boo xam ne ñoo ngi ko fay nemmeeku, ba tax na office du lac de Guiers di OLAC mu ngi engagé ay mbir yu bare bari, di ay campagne ngir mën a dépollution nga xamee ne kon moom mooy lac de Guiers. Bu ko defee ndox mi mën a yemb bu baax a baax, neem moom la Dakar ak yeneen région ci réew mi di naan. Ousseynou Diop.
Ndoxum Lac de Guiers bi dañ ko war a protéger, ndaxte gis nañ ni bu fekkee ne loolee amul, ay jafe-jafe yu bare mën na ko am. Li ko gën a waral mooy mbay mi nga xamante ni dañ koy def ci booru Lac de Guiers bi, maracoy bi ñu koy sànni ci wàllu lac bi. Allo Seynou Ba mooy chef de projet bu nu mel.
Ensuite il y a aussi des ay voyages yi nga xamante ne ni dem nañ ko gëstu, dem ci laboratoire bi nga xamante ne ni defal nañu analyse yi, ñu dem fa xool ñoom nan la ñu defee analyse yi, ñoom tamit ñu ñëw fii xool ñun tamit nan la ñu nekkee fii.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bokk ci wàllu liggéey bi. Ci seeni gis-gis, lac bi ak liggéey bi nga xamante ni mi ngi ci def ci Sénégal, kenn waru ko bàyyi mu naax saay.
Mooy naka la données scientifiques yi mën a contribuer ci modèle gouvernance su Lac de Guiers. Su mu nee données scientifiques, du ne rek ñun suñu labo la ñuy tokki, waaye dañ ci boolewaale acteurs yi.
Des lacs et cours d'eau daal di taxaw ci lu jëm ci wàllu xeex bu nu mel, moo dajale ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañ. Gis-gis bi mooy fexe lu jëm ci wàllu Lac de Guiers bi ñu gën ko protéger.
Donc ndox moomu ñun OLAC dañ ko war a sàmm, te sàmm bi dañ ciy ànd ak institution yi nga xam ni dañuy jàppale ci sàmm boobu, muy Wallonie des eaux, muy WI, muy Université Cheikh Anta Diop, à travers recherche yi nga xam ni doctorants yi ñu ngi koy def. Donc.
Tey jii dinañ def restitution travaux yooyu.
Ndoxam Lac de Guiers bi, ay région yu bare ñu ngi ciy jëfandikoo, baykat yi itam naka noonu. Ñu gis ni nag protéger ko lu war la ngir Sénégal ba ñu am benn jafe-jafe ci wàllu ndox. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, ñu koy gërëm. Wax ci accident yi ca yoonu Sédhiou, ñu ci bari na ñu koy nemmeeku mooy conducteur moto Jakarta yi ñoo ciy gën a lorule. Ba tax na kilifa yi nekk ca diwaan bu Sédhiou ak li ko wër di amal ay journée de sensibilisation ngir ñaax dawalkatu Jakarta yi ñu def ndànk. Bakary Konté.
Bëri na ci ay activités de sensibilisation yoo xamante ne amal nañ ko fii ci sécurité routière. Loolu nag usager yi ak conducteur moto Jakarta lañ ko jagleel. Initiative bi nag mu ngi jógee ci amicale du comité régional bu développement bu Sédhiou. Jaaja Dia mooy gouverneur bu Sédhiou.
Ñu organiser journée bu mel nii pour waxtaan ak ñiy dawal moto yi pour que ñu jéem a respecter le code de la route. Gis nga, maa ngi nii di wax, ñi ngi jàkkaarloog tali bi, mais gis nga moto yi yaa ngi romb ni, am na ñoo xamante ne solo ñu casque, am ñoo xam ne am na ñu supporter. Léeg-léeg gis koo xam ne sax day supporter ñaari nit. Voilà, cas yi nga xamante ne ay cas yu doy waar la yoo xamante ne war nañ ko moytu. Nit ki aussi da nga war a xaw a da nga war a yaru tuuti, parce que aussi warloo tooñ. Yow nga yor sa moto, nga am loo def ci pot d'échappement bi, de sorte que yow boo taalee moto bi nga accéléré, bruit bu muy def, on peut se poser la question, demande lu tax ngay def loolu, yow mi dawal moto bi, tout simplement pour tooñ.
Cheikhou Omar Sow nekk commissaire police principal, moom nag moo nekk commissaire central bu Sédhiou.
Tey yëpp génn nañu ci arrêt yu bëri, toog ak ñoom, saafante ak ñoom, discuter ci ñoom ci naka la ñu war a doxalee pour que seen activité bi ñu mën koo teg ci yoon. Voilà, constaté nañu ko fan yu bëri, accident yi bëri nañu ci région yi, bëri nañu ci Sénégal. Ñu ci ëpp moto Jakarta yi ñoom soo ñoo impliqué wu.
Pape Kelunta Jingali, président bu union régionale conducteur moto Jakarta yi, moom nag mi rafetlu njëriñ formation bi.
Ñun lii nii dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax. À partir de aujourd'hui, képp ki nga xamante ni da ngay yëpp client pour nga yóbbu ko, da nga nar a sol casque, te client bi aussi dafa nar a sol casque. Message boobu dañuy continuer di ko véhiculer.
Amical comité régional bu développement bu Sédhiou di ne dina wëyal formation bi, loolu nag pour ñu daal di wàññi accident yi fii ci diwaanu Pakao. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Dem ca Fuuta, foofee nag xeex mbëkk mi moom moo soxal kilifa yi. Ba tax na 90 ndaw di 90 jot na leen a formé ci entrepreneuriat. Ba tax na nag dinañ mën a demal seen bopp. Ki ko def moom mooy waa direction des petites et moyennes entreprises, wala boog ngir ñu mën a tàmbali seen petite et moyenne entreprise, di initiative boo xam ne Banque mondiale moom moo ko nas foofee ca diwaan bu Matam rek li ko wër, dugal ci 300 millions de francs CFA. Ali Bandel Niang.
Doonte ay doomi adama yi ngi wéy di ñàkk seen bakkan ci géej gi, ci gaal yi ñuy jël, waaye ba léegi yéene ngir kon dem fekki Europe bokk na ci li nga xamante ni moo tere nelaw ndaw ñi, rawatina ñi fare fii ci diwaanu Matam, jaare ko ci Mauritanie ci wàllu bu ne ngir kon mun a yegg ca Espagne. Xanaa kon ngir kon soppi li nga xam ne moo di mentalité ndaw ñi, moo tax tey jii ñëpp war a yëngu ci wàllum formation professionnelle, waaye itam ci ay yëngu-yëngu yi nga xamante ni mën nañu soppeeku nekk ay entrepreneur ci ay métiers yu wuute. Ci doxalin boobu la lu jege 100 ndaw yu bawoo ci département bu Matam, Kanel ak Ranérou ñoo noppi kon ci formation bi ñu doon amal ci ay métiers yu wuute, waaye itam ay jumtuwaay yi nga xamante ni jébbal nañ leen ko, lépp rek jaaree ci PRAPS 2.
Docteur Alfred Diouf, chef d'antenne du projet PRAPS 2 Sénégal. Ñu orienté leen ci centre yi, ñu former leen. Après formation bi, ñu jox leen ay jumtuwaay yoo xam ne mën nañ ko jëfandikoo bu ñuy demee ci seen delloo ci seen dëkk yi. Jàngal bi ñu leen jàngal, jox leen liggéey, jox leen matériel boobu, mën na tax jeunes yi ci nekk au moins bu ñu góogóorloo mën nañoo bañ a dem ci gaal yi, di dugg ci gaal gi di wuti ay Europe, ay affaires yooyu. Loolu yëpp, loolu moo tax vraiment ñu koy bañ.
PRAPS 2 mi nga xamante ni nag ci lu ñeel nag wàllum programme de résilience ngir kon xeex ak ndóol, PRAPS 2 itam daal di génne lu xaw a ëpp 300 millions ci suñuy koppar, jagleel ko ay doomi aadama yi nga xamante ni dañuy amal ay activités génératrices de revenus, mu couvrir département bu Bakel, bu Kanel, bu Ranérou ak bu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Dem ca Kaolack, foofee tamit ay ndaw di ay jigéen lañu fa formé, di 115 groupement la ñu formé, certifié leen, muy lu am solo loo xam ne kon dina mën a tax ñu Samp ay projet. Mamadou Gueye, président de la Génération originelle citoyenne ca Kaolack, moom moo jàppandal formation bi nu mel. Ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Financé nañ 195 millions, te ñoom 200 millions la ñu indi, mais teg nañ ci 100 parce que li ñu bëgg mooy 500 millions ci at bii ñu financé ko ak Kaolack. Te képp ku ñu financé, formé nañ la, nga am xam-xam pour mën a demal sa. Présentement pour Kaolack moom laa leen wax, c'est 115 groupements yoo xam ne formé nañ leen, financé. Eau de javel di nga soxla, savon liquide, savon solide di nga soxla, omo, yooyu yëpp jigéen ñi fi toog yëpp mën nañ ko defal seen bopp. Te li ci neex mooy groupement yi ñoo def seen i production chaque 15 jours, chaque 10 jours, di ko jaayante seen biir, di am seen marché bénéficiaire. En un temps record, ils se retrouvent avec des mille. Enveloppe bi, c'est 500 millions actuellement pour Kaolack.
Ñu doore ko ak lamb ji. Talfa moom moo daan Amaneex ci dimanche bi ci arène nationale, ci combat boo xam ni kon mu nekkoon juróom-ñetteelu ndam bu Talfa mi bokk ci écurie Dóor Dóoraat. Amaneex nag moom bi mooy ñaareelu defetam bu tegaloo, di juróomeelu defetam ci carrière am. Combat bi kon Albourakh Events moo ko organisé woon. Ñu waxtaanee léegi football ak Ligue 1 bu Sénégal doon tëj kon ni doon wéyal 13e journée am. Génération Foot moo daan HLM bu Dakar 3-0. Triplé attaquant bi di Abdourahmane Mbodj, moom 17 ans la am. Di match boo xam ni kon kii di Boubacar Gadiaga di entraîneur Grenat yi rafetlu na kon taxawaayu ay joueur am, ñu déglu ko.
Waaw, dañuy wax alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin, parce que bu ñu tàmbalee match bi, ku waxoon ne gagné 1-0 wala 2-0 damay signé. Match première division dafa metti, gagné match dafa metti na lool, parce que voilà li ñuy indi la. Mais tey li xale yi indi tamit dafa dal xel. Ñaari année yëpp xeex nañu, football nañu, li ñu bëggoon def def nañ ko. Li ci ëpp am na, jaar na yoon, même si yëpp yëpp jaarul yoon. Dañuy sant Yàlla ci loolu, si li ñuy déglu, lu ñuy def, bàyyi xel li ñuy def, di am yaakaar rek ne incha Allah peut-être fan yi di ñëw, incha Allah, xëy na mu gën a baax si on a bi ñu amee réussite, incha Allah.
Boubacar Gadiaga, entraîneur bu GF, Abdourahmane Mbodj seen attaquant bi ak triplé bi mu def, moom mooy kon léegi meilleur buteur championnat bi, am juróom benn but, ëppale benn but Boubacar Coly di kon attaquant bu Casa Sports bu Ziguinchor. Casa Sports boobu sax tey dafa def match nul ak AS Pikine 1-1. Mortala Faye moo égalisé pour Pikine waay ginnaaw bi Ziguinchor waay dugalee but bu njëkk bi ci penalty. Ansoumana Samoura moo dugal seen but. Match bi amee ca stade Léopold Sédar Senghor ci teewaayu Gabriel Coly.
Ay woy yu neex jóge ci gradin wu stade Léopold Sédar Senghor. AS Pikine tembo ak Casa Sports ci ab match bu am rythme ci milieu de terrain bi. Sidia Etienne Diagne di défenseur u AS Pikine.
C'est très normal parce que duel bi ci kaw la woon, parce que Pikine voulait gagner, Pikine dafa bëggoon gagner genre pour yéeg ci kaw, Casa bëgg gagner aussi pour tamit yéeg ci kaw. Donc match la boo xam te ni doon woon match bu yomb, match tactique la woon, sauf que Casa am na occasion mooy penalty, concrétisé na ko. Pikine dafa réagir vite, donc réaction Pikine moo gaaw, looloo ñu may lii yëpp.
Match bi nekkoon na lu waa doomu Ziguinchor yi mënoon a gagné, waaye kii di Léon Pierre Ndong nag di rafetlu bu baax prestation coéquipier wam yi, moom défenseur u Casa Sports la.
Waaw, football moom nii la demee rek, da ngay yaakaar ni gagné nga, fin temps après ñu dugal la. Dañ si gën a jàngaat rek, continuer suñu yoon quoi. Gars yi non, joxewu nañ bu baax, joxewu nañ bu baax, dañuy continuer suñu championnat rek, incha Allah.
Bala Jiba nekk coach Casa Sports kontaanul ci bile résultat ci digganteem AS Pikine.
Benn côté am naa naxar parce que mënoon naa dem ak 3 points yi, ndax loolu moo ma fi indi woon. Dañ ñëwoon pour si 3 points yi, ñu ñëw premier mi-temps, xamoon nañ ni Pikine dina répondre physiquement et agressivement. Donc après ñu répondre aussi, ñu téye ballon bi, am ay situation yoo xam ni sur des centres, mais fekk nañ fa défense boo xam ne aussi bu xawoon a pare.
Gannaaw bi ñu jongante match bi gënoon a fës ci fukkeelu bëccëg ak ñett bu Ligue 1, kenn doorul sa morom ci diggante AS Pikine ak Casa Sports ca stade Léopold Sédar Senghor. Casa Sports ba léegi nag amagul victoire à l'extérieur ci bile championnat.
Gabriel Coly jàppale ni kon US Ouakam moom moo daan Linguère bu Saint-Louis 3-0. But contre son camp, benn joueur bu Linguère, Alassane Gueye ak Mamadou Coly ñoo dugal yeneen but Ouakamois yi. Ñoom kon bi mooy seen ñaareelu ndam ci saison bi. Dakar Sacré-Cœur match ni la def ak Jaraaf 0-0, da poñ bu baax ci gis-gisu entraîneur bu académicien yu Dakar di Assane Fall. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Kontaan naa si résultat bi. Jaraaf ku xam ne équipe bu mag la, équipe bi ñu respecté la. Jaraaf muy dem tamit, bon, dañuy gis jeu parce que Jaraaf Joué tamit di nga c'est li ñuy indi dafay plaisant, mais ñun tamit tey effectivement da ñëwoon nañ pour def la différence. Boo dajeek équipe boo xam ne tamit équipe bu mag la, mu jógee ci ay contre performance surtout, bu ñëwee tamit xëy na mun na am lu mu dëgëral tuuti ci ginnaaw, mais moom lañ fi fekkoon. Mais mun naa ne situation yu bëri ci sama jàngat bu ndaw ñu ñoo ko amoon, mais contenu bi daal kontaan nañ si li nga xam ne suñu xale yi indi nañ ko tey.
Assane Fall di entraîneur bu Dakar Sacré-Cœur, ginnaaw kon match nul bi ñu def seen diggante ak Jaraaf bu Dakar. Entraîneur Jaraaf moom di Souleymane Diallo jàpp ni faaw ñu gën a liggéey ci efficacité bi, maanaam fexe ba occasion yi ñu koy dugal. Ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Bu ñu xoolee en termes de pogne, on est en retard, donc moo taxit élément de déception bu ñu koy xayma foofu la nekk, parce que tey bëggoon nañ jël trois pogne yi, mais malheureusement benn poñ lañ jël. Ça veut dire effectivement que par rapport ak suñu objectif ñi assigné woon, on est légèrement en retard.
Ñu gis nañ ñu dugalu leen tey, loolu moom nuñ ko mën a jàngatee?
Je pense que depuis quatre journées duñu parvenir ñu dugal, duñu dugal. Heureusement que tey mënewuñu. Donc toutes les fois qu'on est mené, on n'est pas capable de revenir au score. Chantier bi loolu la, il faut qu'on travaille pour pouvoir finir.
Souleymane Diallo, entraîneur bu Jaraaf. 0-0 kon seen diggante ak Dakar Sacré-Cœur, 0-0 tamit diggante Stade de Mbour ak Teungueth Football Club. Kon 13e journée bi suba lañ koy tëj bu 16h30 jotee. Sonacos ca Bawol di dalal AS Cambérène, waaye daan FC Guédiawaye Football Club. AJEL bu Rufisque moom mi daan Gorée samedi, muy leader bu bees bi, am 24 points. Gorée deuxième, 23 points. Casa Sports mooy troisième, am 22 points. Ligue 2 bi ñoom it ñu ngi doon wéyal seen 13e journée. AS Kaffrine moo daan Oslo 2-0. AS Saloum moo daan Ñaari Tali 1 but à 0. Idrissa Mané moo dugal seen but. Thiès FC daan Port 1-0. Pape Cissé moo dugal benn but bi am ci match bi. 0-0 diggante Jambar ak Guelwaar. 0-0 tamit diggante Duc ak Ndiambour. Altine bi suba, Teranga Sporting Club mooy dalal leader bi di AS Douane. Samay FC sa Ziguinchor di dalal Jamono Fatick. Ñu dem ci Angleterre, Ismaïla Sarr dugal na penalty pour Crystal Palace. Match nul lañ def ak Nottingham Forest 1-1. Pape Matar Sarr dugg ci ndorteelu kon ñaareelu période bi ci Tottenham. Tottenham kon moom match nul la def tamit ak Manchester City, 2 buts partout. Manchester United moo daan Fulham 3 bal ci 2. Ca Espagne, Pathé Ciss carton rouge la am. Clubam bi di Rayo Vallecano, Real Madrid daan ko 2 bal ci 1. Ca France, jamono bi ñuy addu kon, Strasbourg, Mamadou Sarr mu ngi jongante ak Paris Saint-Germain. 1-1 lañ def. Paris Saint-Germain à 10 la ñu joué. Hakimi la ñu jox carton rouge. Kii di Mamadou Sarr bi mooy doon sax matcham bu mujj bi muy jongante ak Strasbourg, ndax waa Chelsea ñoo ko aaloon waa Strasbourg, waaye nee nañ dañ koy jëlaat ci li des ci saison bi. Kii di Bouna Sarr moom nekk champion d'Afrique 2021, daal di engagé wu ak FC Metz. Défenseur sénégalais bi kon amuloon club depuis juin 2024 bi contrat am jeexee ak équipe bi di Bayern Munich. Olympique Lyonnais ak Moussa Niakhaté nekkoon titulaire, nekkoon capitaine, ñoom it am nañ ndam ci kaw Lille 1 but à 0. Ma fàttali ni kon match Strasbourg ak PSG, Ibrahima Mbaye titulaire la côté Paris Saint-Germain. Ñu ngi joué depuis 79 minutes. Kon fi mu toll nii 1-1 lañ def. Strasbourg am nañ penalty, raté ko ci ndorteelu match bi. Ñu jeexale ko ak basket ak championnat national bi, troisième journée bi ci góor ñi. ASFA kon moo mujjee am ndam ci Jeanne d'Arc 69 à 68. Mooy kon match bi jeex ni ki tey ci ngoon. Académie Guédiawaye basket club moom it daan na RS Yoff 81 à 58. Jamono bi ñuy àddu kon, Duc ak AS Ville Dakar ñooy jongante. Incha Allah nañ ci ñëwaat ci sunu yeneen xibaar. Ñu fàttali rek Basketball Africa League ren du am Ndakaaru. Conférence Sahara bi ca Maroc lañ koy amal fële ca Rabat, te équipe bu AS Ville de Dakar mooy teewal Sénégal kon ci jongante yooyu le.